Seet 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 seetlu naa la ah.
Mbokk yi, asalaamaaleykum. Ñu ngi dellu di leen ziar bu baax, di rafetlu seen ànd saa su ne ak ñun RFM, di leen ñaanal jàmm yi, sàkku ñaan ci ñëpp, rawatina ci weer gu tedd wi nu ne, di ñaanal ñëpp koor gu nangu, di encourager ñëpp. Ablaye, ndax li des bariwul, ñaata la sax? Du 20 wala? Xam naa Seck nag Ndiaye ni laa laay tiital noonu, dama leen di xëbal, c'est beaucoup moins que 20 jours. Ñu ngi ànd ak Mame Cheikh Mbacke Khadim Awa Ba, moom moo jiite Association islamique pour servir le soufisme. Mbacke Balla, ñu ngi ziar bu baax.
Maa ngi lay dolli ziar bu baax, Alhaji Assane.
Jërëjëf ci sa ànd ak ñun. Waxtaan wi xëy na dinañ ko gën a yaatal, waaye comme ñu ngi ci koor gi, wàllu solidarité souvent ñu koy waxtaanee, yéen a nga ca mbootaay yeneen et cetera. Wàllu enveloppe yi Ramadan noonu ngeen ko duppee, ngeen war a tàmbali céddale mi tey.
Waaw.
D'abord laaj bi gën a nuru laaj ab tooñ, est-ce que yeexul c'est na njëwee nag yenn yi ngeen bàyyi ba 20e jour ba?
Mais ma jërëjëf Alhaji Assane, maa ngi sant Yàlla, julli ci Yonent sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu mboolem auditeur ak auditrices yi nga xam ñu ngi déglu waxtu wi RFM.
Ah.
Di la jaajëfal baax, di la baalu àq, di la baalu àq, di ñaan Yàlla boo leen jéggal, di baalu àq Sénégal yëpp, di ñaan Yàlla nanguñu suñu koor, ñu teew ko at yu bare bare bare, Yàlla jàmm ci biir réew mi, Yàlla gën a tàppe xol nit ñi, gën a ànd nekk benn ngir Sénégal jëm kanam.
Jërëjëf. Baal nañ la, nga baal ñu. Amiin yaa rabbi. Amiin. Amiin, ñu bokk. Amiin.
Jërëjëf Alhaji Assane, man kay li ñuy xaw a tiit mooy AIS, comme tey lañ war a def enveloppe bi, te xam nga enveloppe boo ko tuddee rek ndawee ni
Mboot ñëppay ñëw de. Moom kay comme masque yaa ngi fi, man moom dinaa teew moom ak sama masque.
ñëppay daw ñëw moom. Waaw, comme masque yaa ngi moom teewul teew rek, waaye xam naa ne moom fi mu toll mooy nit ñi dañu attaque, dañu songu, ndax xam nga tamit ñuy waajal korite gi actuellement nii, moo tax ma ne xëy na yéexul daal.
Dëgg la, dëgg la, waaw. Ba tey baax na, yeexul.
Waaw, ba tey, waaw, ba tey baax na, ndax xam nga korite gi moom dafa nekk fête boo xam ne Sénégalais yi.
Way dëgg la. Non, borom kër sax charge du ko teggee ko mukk.
Allahu akbar, mi ngi noonu, mi ngi noonu, bu kër moom charge ni ko wax.
Ah, mais lan mooy critères yi, maanaam ci yan anam la nit ki war a mën a jotee ci lu ni mel? Ndax nag xam nga wax nga ko sànq, boo nee ndimbal naam ak ñi ko soxla ak ñi ko gën a soxla it également, il faut ak tànneef.
Waa kay, xam nga AIS dafa depuis 2015 dañoo taxaw ngir ànd nekk benn, ngir tarixa yi mën a vivre ensemble, waaye Sénégal d'une manière générale nit ñi mën a cohabitation pacifique, nit ñi mën a dund jàmm ak salaam, tarixa yi nekk benn, diine ji nekk benn. Ñi nga xam ne ay yeneen diine lañ fi nekk sax, suñu chrétiens yi dañuy jëflante ak ñoom ngir lan mën a fexe daal ba jeunes yi, ndaw ñi gën a dund ci jàmm ak salaam, ndax ñoom rek ñoo yaakaar, te bu ñu dundee ci jàmm, réew mi nekk ci jàmm.
Oui. Oui. Dëgg la.
Gis nañ ci sous région bi bare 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 bari xeex ci wàllu terrorisme, xeex ci wàllu yeneen ak yeneen, ci wàllu ethnicité, xeex yu mel noonu, nga xam ne yooyu yëpp bu ñu ko bàyyi woon, yaakaar naa réew mi yeneen yeneen mën na fi dugg. Te grâce à AIS, wax dëgg Yàlla, liggéey na ci liggéey boo xam ne yow El Hadj Assane, depuis début, dès le début, ak Mamadou Ibra Kane, yéen ko fàttaliku, macha Allah tabarakalla, yéen njëkk a jàppale AIS, ñu ñëw RFM, ñëw ci TFM ngir comprendre maanaam cause bi AIS taxaw di ko défendre wala boog di ko véhiculer, macha Allah tabarakalla, pour Sénégal nekk Sénégal jàmm, ngeen nekk.
Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la.
Kon alhamdulilahi rabbil alamin. Loolu nag dañ ko daan gunge ci at yi passé, ay colloque, ay conférence, ndax boobu xëy na peut-être jamono boobu loolu laajoon ci gën a sensibiliser nit ñi ngir ñu gën a ànd nekk benn ngir dund jàmm ak salaam.
Oui. Oui.
Waaye El Hadj Assane, bi nee ba nga xam ne li ñu mën di coronavirus nekk na fi, te ñu ñaan Yàlla Yàlla fi jógee.
Amin.
Yaa ngi wax léegi ci wàllu masque yi, nit ñi ko gën a kon di ko takk, ndax nee na masque yi même bu coronavirus am na yeneen lu mu lay aaraat ci bare bare, poussière beeg xeet yu mel ni xam nga ko, waaw, pollution Dakar beeg xeet yu bare bare dana ci aar.
Dëgg la. Ak pollution Dakar beeg yooyu.
Waaye gis nga coronavirus bi mu ñëwee, dañoo gis ne dafa impacté maanaam mboolem secteur yëpp, maanaam foo dem ci wàllu premier économie da koo daaneel. Économie bu rësee rek, maanaam dund gi day xaw a jafe, bare bare day xaw a ña ndóoloon moom dañuy continuer wala yeesu daal day gën a métti ñoom.
Day way day gën a metti.
Te ñu gis ne moment boobu nag fu bare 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 am nañu ay jafe-jafe, rawatina wàllu daara, rawatina daara yi.
Oui.
Daara yi nga xam ne ñooy jàngal alxuraan, maanaam sëriñ daara yi ak seen daara yi, gis nañ ne xaw da leen laal bu baax a baax a baax, ndax premièrement am na ñoo xam dañ daan gën di yalwaan yi waxtu jàng, bu ñu jàngee par dañu gën di yalwaan yi. Waxuñu yalwaan bi nga xam ne fees na ci Ndakaaru, nga xam ne xale yi bare bari jànguñu, dañuy waxuñu yalwaan bi, waaye am na yalwaan boo xam ne luñ mën a toléré la, ndax yalwaan la boo xam ne sëriñ daara bi bu yabal xale yi ñu yalwaan duñ mën a lekk.
Oui.
Ñu gis ne moment boobu kenn gënatul, ku dafa ñëw na, yu bare bari ñëw na, maanaam ndimbali sax doon na jug, waaye dem na fu bare bari, waaye daara yi xëy na peut-être dem na fa, waaye naam dama fa waroon demee dëgg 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 xëy na àggul foofu.
Dëgg la.
Moment boobu nag ñu gis ñun tamit nga xam ne ñun daara moo ñu formé, produit daara lañ. Avant corona defoon nañ benn tournée nationale, wax waxtaan ci wàllu daara, ñu ko defoon à la place benn hôtel bu nekk fii. Loolu dañ ko def rek, corona bi daal di ñëw. Bi corona bi ñëwee nag, activités yi ñu daan def du mel ne wàllu conférence, colloque yeeg yooyu, def nañ colloque international si King Fahd Palace yàggut. Ñu gis ne kon loolu mënut a nekkati, ndax jamono tënk nañu, kenn mënut a génn, kenn mënut a demat fenn. Waaye nag Crise bi tamit laal na daara yi, jafe-jafe yi ak ndóol yu bare bare bare. Ñu ne pourquoi pas lañ daan def, daan génne ay millions di ko def ci ay conférence wala ay colloque ngir yeete, jar na ko ndax sensibilisation jàmm am jar na lu ne, amul prix.
Dëgg la.
Ñu gis ne kon loolu lañ daan def, dañ koo jéem a jël kon def ko ay ndimbal, def ko ay ndimbal, jox ko daara yi, waaye yëmut daara yi kese, waaye jox ko ñeneen ñi nga xam ne lor nañ ci biir société bi, ndax daara rek nekku fi, orphelinat yi ngi fi, maanaam étudiants yi université Anta Diop wala yeneen barab yi ña nga fa, te sunu njaboot lañ.
Oui. Oui.
Boo demee prisonniers yi ña nga fa, feneen feneen, yooyu yëpp AIS ne kon daa war a def kon xaalis boobu mu daan def foofu, mu jël ko nag léegi def ko ay don wala def ko comme moom lañ tuddee sax inspiration am enveloppe di Ramadan. Enveloppe Ramadan sax ñun lañ ko tuddee, ndax enveloppe Ramadan dañoo gis ne ndimbal baax na, dëgg la. Ndimbal tamit façon ndimbali dañ ko war a xool. Xool gi mooy lan? Bu fekkee ne Alaaji Asan da ngaa dajale ay nit ñu jógee région bu ne, ndax AIS fépp lu am ay cellules, 14 régions yëpp macha allah ña nga fa, daara yi ña nga fépp macha allah tabarakalla. Ñu xool ne bu fekkee dañu bëgg a dajale jënd ay, bu doonte tonne ceeb ngay jox nit wala 2 tonnes, bu fekkee dafa dëkk Saint-Louis nga jox ko transport bi rek mën na ko sonal pour mu yóbbu.
Oui, oui.
Bu dëkkee maanaam Touba wala Tivaouane wala feneen ak feneen wala Kaolack nga bëgg koo jox, dèjà da koy daal di sonal.
Oui, oui.
Ñu ne gis na kon lay yoon mooy la su alxuraan doon wax ne lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuuna, mun leen am baax mukk lu li ngeen gën a bëgg da ngeen ko génne joxe ko. Alaaji Asan, xam nga Sénégal boo leen laaj koo ni ko loo bëgg, ah alal lay wax, xaalis la lay wax, waaye du la wax ceeb, na am xaalis rek.
Oui, oui.
Xaalis ci ngay mën a jënd alal, ci ngay mën a jënd ceeb, ci ngay mën a jënd kër, ci ngay mën a jënd voiture.
Oui, oui.
Kon mooy li doomu aadama gën a bëgg. Suñu borom nag wax ne kon mënu leen am lu baax mukk lu leen génne loolu. Ñu ne kon nañ jël kon au lieu que ñu jox nit ñi ay tonni ceeb wala ñu leen jox nangam, nañ fexe def ko enveloppe, def ko xaalis boo xam ne da leen di mën a yombalal, nga xam ne tey jii bu ko doon jëli nit sax mën naa yebal délégation mu ñëw, wala bu ko neexee moom mën naa ñëw, bu paree day jël enveloppe dugal ci poosam daal di delluwaat bu demee moo xam.
Oui. Dëgg la. Mooy xam soxlaam fu lan mooy xeetu soxlaam.
Allah allah effectivement mooy xam soxla.
Mais maintenant lan mooy seen source de financement? Parce que loolu tamit du lu ndaw ah ni ngi fi wax yëpp ni ñoom ngeen di taxaw, yéen ñu leen di taxaw.
Waaw, wax dëgg yàlla, waaw, adduna moom xam nga noonu la baax. Adduna kenn ku ne daanaka dañuy wax ne lantinoor, doomu aadama ñëpp ay lantinoor lañ. Ba ci ki nga xam ne mooy milliardaire bi gën a mag gën a kaw, alal ji mu yor moomu ko, alal yàlla sunu borom da koo dénk rek, du dëgg. Moom it am na ñu koy taxaw, ndax ña na ko taxaw mooy askan wi.
Oui.
Bu fekkee lu muy jaay la wala lu muy tabax wala lu def nangam, bu fekkoon askan dañoo téye seen loxo, moom du am, du amal. Ba ci président de la république dañ koy taxaw, ndax financement yi nga gis yëpp dafa am fu muy jógee, ah dafa am fu muy def nangam.
Oui, oui.
Rawat na ñun ñi xam ay association di góorgóorlu la, kon ala kulli haal faw ñu am ñoo xam ne ñoo ñuy jàppale, ñoo ñuy jàppale nag ñu jëlaat ko ñu ay lantinoor joxaat ko ñeneen.
Oui. Ok.
Xam nga doo xam naa dama ko may rek ku mel ne sëñ Ablaye Dieng Sénico, ku mel ne Serigne Boub ñoom CCBM, ñooñu ay doomi daar lañ yoo xam ne naka jekk dañuy jàppale, nekk partenaire AIS, yàgg ñoo jàppale ci mbir mi depuis 2015, suñu colloque yi ñu def mairie ji ak jëkk fépp macha allah, suñu fa place bokk ak ba ci yi nekk fi yëpp.
Oui. Très bien. Oui.
Donc ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñooy premier partenaire ay AIS, nga xam ne ñoom la ñu ànd ak ñoom di ñuy jël li nga xam ne ñoom dañ ko war a jox ñu ko, ñun ñu jël ko man ko séddalewaat fa nga fa la jëm.
Très bien.
Waaye am na tamit ministère de la femme et de la famille, suñu partenaire, ak ministre de l'éducation. Ñooñu tamit xam nga boo tuddee femme de la famille da nga tudd protection des enfants te ñu nekk fa. Waaye da nga tudd éducation, boo ko tuddee da nga tudd inspection des daara, sëñ Babacar Samb nekk fa.
Oui, oui.
Ñooñu dañoo lii ak AIS, ndax AIS njaboot gi moo ko tax a jóg, sàmm njaboot gi moo ko tax a jóg.
Très bien. Am na solo ci wàllu yëgoo geeg yooyu, ndax ay jëf dañuy harmoniser, di yëkkateendoo, di tegandoo.
Waaw, effectivement,
Maintenant bu loolu weesoo, parce que ab xiif moom baaxul ci dara, nekkinu bon également, mais bu fekkee ne réglé nañ ko wala xaw ko réglé ba noppi, mu des nag li gënati mooy jikko, parce que jikko yi moom bu yàqoo rek, daanaka lu ceeb ceeb bari ci penc mit lépp jaxasoo, day mel ni rek lu may bañ a tudd dootul am benn solo, ndax nit ñi il faut ñu nite d'abord.
waaw.
Mais gis nañ ni lépp wëlbatiku fi mu ne. Ensuite ci gàttal, au lieu que ñu toog di ko jàmbat rek, est-ce que jotul nag ñu jóg nag di song mbir yi, song pas ak ay xeer ak yat, mais lànk ñu def la ci camp yi ngay góolu rek di défense, kay song moom di song, di la saaga, di la xas, di yàq diine ji, di jaxase tarixa yi rek, yow nga ne fi di défendre. Est-ce que ñun tam mënuñoo jël bal bi ne ko xër ci camp ba ca des?
Ah kay Alaaji Asan, loolu damay delluwaat rek tuuti ci li tax AIS taxawoon. Yow xam nga ci dara. Ñun naka jëkk dañ doon wax ne lii ñu gis muy raam, buñ ko teelutu arrêté ñag bala jëm tu fu xase ba dugg ni ko gars yi waxee, du fa gaaw a jógewaat. Yaakaar naa ku dellu suñu déclaration, dellu suñuy waxtaan yi ma doon wax ak wàllu conférence yi xedd mel noonu, lépp dañ daan wax lu jëm ci wàllu jikko, nan lañ mën a fexe ba dund jàmm ak salaam. Dund jàmm ak salaam nag maanaam lu ñëpp dugal seen loxo la, lu ñëpp dugal seen loxo. Premièrement mooy kaddu, wax lu ñu war a yar la, wax lu ñu war a defar la, wax lu ñu war a wodd la.
Oui.
Mais da ngay gis ne ñun bi ñuy doog commencé jóg dañ koo gisoon, ndax dañuy wax ne nit ki dafa war a am vision. Doomu aadama buy dund ci société Da nga war a am vision. Vision nag daanaka Yàlla du ko jagleel ñu bare bare bare, ay benn benn da koy jagleel, ndax majorité en général duñ xam. Mais yow bu la Yàlla joxe benn vision, nga gis ne lii kat buñ ko teel jug, défi internet bi, défi réseaux sociaux yi ak li nga xam ne mi ngi nekkoon suuf di saxaar di saxaar, nga xam ne xëy na nit ñi gisuñu ko, yow nga gisoon ko, nga doon alerté saa su ne dañu alerté, nañ moytu lii, ñii nga wax nangam, ñii ngi def nangam, ñii nga xas nangam, nañ fexe état bi na taxaw nañ wax. Ñun dem nañ fi, wax naa la ko, ay plainte yu bare bare def nañ ko fi ngir révélation yi nit ñi doon def ak xëy di mel noonu, ngir bëggoon booba état bi mën cee taxaw, mën cee jàppale ba AIS li mu gis xëy na buñ teelee taxaw, yaakaar naa fii Sénégal ak tey duñ fi agsi. Maa ngi fàttaliku concertation gaz et pétrole bi ñu doon defee Diamniadio, ñu invité woon ñu 2018, sama sa AIS participant ba fa defoon, ku dem da nga ko fekk. Damaa waxoon président ne ko nañ ñu dimbali, 2018 lañ nekk, dañoo wax ne 2022 ci dañu war a exploiter gaz ak pétrole. Ma ne ko ñett yi bu ñu leen réglé wut, boo yeexee Sénégal dana am jafe-jafe. Ba ci njëkk mooy ñu ngi doon wax mendicité. Mendicité, xam nga xale buñ ko bàyyi ci mbedd muy taxawaalu te kenn jàngalu, kenn yëru ko, kenn fatu ko, ëllëg mën naa nekk lu ne, mën nañ ko exploiter.
Yalwaan bi. Oui.
Ñi nga xam dañuy wax ay terroristes ak nan nañ mën nañoo jël xale yi yóbbu leen, def leen nangam ko nangam. Loolu ñu waxoon te kon nañ fexe ba gaz ak pétrole bi ñu fexe nan lañ ci créer ay fonds yoo xam ne daara yooyu dañ leen mën a taxaw, dañ leen mën a jàppale, waaye danañ fexe ba sécurité.
Oui.
Loolu laa waxoon président ne ko nag ñu dimbali nga jàppale ñu ci sécurité réew mi, ndax fi ñu toll 2018 li ñu gis muy ci courant, yenn ñi nga xam ay courant islamique lañu ko tuddee, ay yenn ñi nga xam ay courant lobby lañ du commencé dugg ci biir réew mi di jaxase réew mi. Ni nga ko waxee léegi, nga xam ne dañuy nekk ci internet bi di mbëkkale tarixe, di mbëkkale diine ji, kenn wax le nag loolu ñu gisoon ko, ñu noonu nañ ko taxaw. Bu ñu ci taxawee def ko, yaakaar naa balaa 2022 boobaa gaz ak pétrole bu génne wala leen lu mën doon des ko mën a jëriñoo. Waaye xëy na ñun buñu dee wax dañuy jàpp rek benn sëriñ bu taxaw di wax, wala benn maam Cheikh Mbacke boo xam daa taxaw di wax, duñ bàyyi considération dëgg dëgg ci li ngay wax. Xëy na bu ko keneen ni ñoo tuddee ku sol costume wala taxaw wala yor diplôme am boo ko waxoon, xëy na peut-être ñu mën ko, waaye loolu tey moom la ñu dund. Yàlla xam ne jaaw bi émeute yi amee.
Mais xam naa ne état ci war a ëppale. Xam nga régulation ak yoonal.
Waaw,
État koy état sax moom moo ko féetewoo, ndax yow mënoo yor saw yat ne ci mbedd mi dóor nit ñi.
déedéet déedéet, mënu ko, moom laa bëgg wax, moom laa.
Voilà, donc régulation bi war, il faut donte nag du yomb, parce que problème bii nu am, sëñ bi Mbàkke, la àddina yëpp am.
Waaw waaw,
Déjà maa ngi koy waxtaanee ak jegeñaale démb di wax ni que vie privée ci boppam, tubaab bi ci seen i jàngat xam nañ ni sous peu vie privée dina naaw ci àddina, dootul amati.
effectivement,
Waaye ñun moom, ñun dafay jóge déjà.
dëgg la.
Ñun Sénégal lu ñëw ñu ëppale ca. Maanaam ñun moom bu ñuy wax naan ay projection fii ak ay années, fii ak ay décennies, vie privée dootul am, ndax yi ñun moom vie privée amatul Sénégal déjà. Ñun lu ne rek ñoo ci ëppale ñëpp. Naka la ñuy def nag ba wëlbati mbir yi?
Waaw, moom la xam nga.
Parce que bu ñu seetaanee, tant que waxuñ fi kilifa lu rëy lu weng, tant que defuñ fi ca nag, foofu laay bañ ñu egg fa.
Déedéet,
Mbir bu nuyoo da nga koy fay. Voilà, donc maanaam ku ne asalaamaaleykum da nga naan ko waaleykum asalaam. Gis nañ ne lii ne ci réew mi ak reewande gu mat sëkk la, du leneen ak ñàkk wor ma. Bu ñu ko fayul tey, ëllëg dina yegg fu dul neex kenn.
Effectivement, Alaaji Asan, loolu lañ doon wax, loolu lañ doon wax. Gis nañ fi ñu taxaw wax, xam nga ñun def nañ déjà benn marche. Marche boo xam ne la taxoon ñu def ko fii ci place de l'Obélisque ak xeet yu mel noonu, mooy ay nit ñi jugoon wax ay kaddu ñaaw a ñaaw jëmale ko suñ su baax si. Man gis na boobu jamono boo waxoon naa ne leen ku fi bàyyi wut Sidi Hadj Malick Sy, bàyyi fi Sëñ Tuubaa, bàyyi si Omar Fouti Tall, wallahi doo fi bàyyi président de la République, doo fi bàyyi député, doo fi bàyyi ministre. Ndax booba gars yi commencé gu ñoo dal ci président, commencé gu ñoo dal ci ministre yi.
Oui.
Li ma lay wax lii, ku dellu ci archive da nga ko fekk. Booba gars yi dañoo commencé dal ci Sëñ Tuubaa, c'est Alhaji Malick, c'est Omar Fouti Tall. Yaakaar na ñëpp seetaan ñu ma daal di teel a jug AIS ne leen nii na ci président, na ci état wax. Waaye booba dañu mut ne pat. Waaye tey bi ñu demee dañuy wax ne la gën a rëy boo ko xasee ba daaneel, fa nga xam nit ñi fa la ñuy delluwaat, jaaxle fa la ñuy delluwaat, ñooy ay gëm-gëm, ñooy ay pas-pas.
Dëgg la.
Loolu boo ko xasee ba désacraliser, yow déjà keneen ki taxutu ñuy wax.
Oui. Dëgg la.
Léegi nag dafa mel ne boo xoolee sax jamono bi ñooñu xaw nañ leen a bàyyi tuuti, mais ña léegi ñan lañu dal, ñan lañu solo, mooy ñi nga xam ñoom lañ dénk institution réew mi, ñi nga xam ñoom lañ téye, ñoo war ñoo garder suñu sécurité ak war ñoo sàmmal li nga xam mooy réew mi Sénégal. Tey jii ministre bu ne ñu ngi koy wax lu ñaaw, président ñu ngi koy wax lu ñaaw, ñëpp ñu ngi leen wax lu ñaaw.
Oui.
Te pourtant booba day bu fekkoon teelu ñu jug lañ doon alerté ne leen nañ tëj, nañ xool réseaux sociaux yi, nañ ko saytuwaat, nañ xool révélation nit ñi def, nañ xool saaga yi, ku ko def ñu jàll jàppal tëj ko. Xanaa mu Sénégal li mu gën a ragal ay mooy kaso. Sénégalais yi lamiñ mën naa rëy, mën naa wax lu ne, waaye koo ci dugal kaso ñaari yoon mu noppi. Waaye nag bàyyi bayal bi bàyyi jàpp ne dañuy réew démocratie nekk, liberté d'expression la ñuy wax, te liberté d'expression la ñuy wax liberté, parce que liberté foofu la sa liberté morom commencé.
Mais léegi sëriñ si tam am nañ ci wàll, yéen ci njaboot yooyu ngeen bokk par rapport ak, parce que ñiy wax duñu ay jinne yu jóge ci asamaan, ay taalibe lañu.
Déedéet.
Bu ku ci bokkul fii bokk nga fa des. Mais sa njaboot am na nu nit di doxale, yow da nga ko war a bedd yow sa bopp boo waxee ak moom dëgg gi. Parce que quelque part aussi xaw ma wala bokk njabootee ñëpp moo tax du ngeen wax ñi ngeen war a wax yëpp, mais y a des moments où quand même il faut taper sur la table.
Waaw, moom laay wax. Gis nga, waxoon naa ko ci benn émission xëy bu jàll, ma ne sëriñ si liñ man dëgg-dëgg mooy wax la waarate, maanaam teg nit ñi ci yoon, fàttali leen Yàlla, fàttali leen lu ma doon. Waaye gis nga Alaaji Asan, aw yar état moo ko yar.
Même sëriñ bi bu defee lu dul yoon sax, état moo war a dal ci kawam, waxuma laa keneen ak keneen, du dëgg. Kon état
Mais la réalité quand même est autre au Sénégal. Sëriñ si mën nañ lu ëpp loolu quand même, sëñ bi.
Waa de waaye Alaaji Asan, fi doon d'accord naa li nga wax, waaye gis nga sëriñ bi, xoolal sëñ Babacar Mansour ñaata yoon la taxaw.
État bu fi dal ci sëriñ léegi coow li de kur.
Waaye sëñ bi, xoolal sëñ Babacar Mansour daawaati jéeg bi muy wax ci wàllu góor jigéen. Booba ndax da nga fiy dégg kenn, ñenn ñi dugg di wax ak kenn, da ngaa dégg kenn ko wax. Dafa jàkkaarloo maanaam premier ministre de l'intérieur.
Oui.
Mu toog ci cérémonie officielle Tivaouane, mu wax ko carrément ne ko mbirum góor jigéen duñ ko nangu fii. Loolu kenn jàppadoon ab xalifa dana taxaw di ko wax, ndax lan la nit ñi wax, xalifa yi duñu wax lañu wax, dañuy wax ne, waaye gis na keroog daa dóor taabal ci tab.
Justement, genre sortie yooyu, surtout fi àddina toll nii, même ci par rapport ak saaga yi, xam nga lu ne mënees na ko waxtaanee.
Waaw.
Mën nañu ànd ko, mën nañu bañ a ànd ci lépp nag. Waaw, ku ne yor sa tarixa, yor sa diine, yor sa parti politique, yor sa mouvement citoyen, ca kenn du saaga kenn.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Saaga yi moom, bu fekkee ni amul ñu ñime ay saaga, parce que boo ko mbir boo ko ñimewul doo ko xeex.
De saa déet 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 déet.
Ay yamb yu naawe fi, boo ragalee yamb da ngay daw, mais ku ñimewul saaga yi taxaw jaamaarloog loolu, réew mi fu mu jëm du baax.
Waaw, ñun nag AIS dañoo ñemee loolu, ndax ñun man da nga wax ñu bari dañ ñëw di la féliciter ne la ah yéen kat gis nañ yéen rek ku sant si wala ku sant Mbàkke ci yéen lañ gis ñu taxaw di leen xas ña man ne ah kay faw ñu xas ñu ŋàññi ñu, ndax dañoo jug ab saay-saay bu yàq bëggul ku koy feeñal.
Saay saay bëggul kenn day d'ailleurs.
Boo ko déedéet, boo ko dee feeñal yow sa Alaaji Asan, xool yow li ngay défendre ci valeur yi ak li ngay wax bu dégg bëccëg ak li ngay jotaat des fois retour. Donc ñoom bëgguñu kenn ku taxaw di ñaan koy aj du bëgg ku teen.
Ku teen.
Loolu mooy li nekk. Ñun faaliwuñ loolu. Ñun li ñu yitteel mooy dox wax alerte def la ko sud noonu, maanaam alerte li nekk sud noonu. Loolu ci lañ nekk guddeeg bëccëg. Waaye nag Alaaji Asan, gis nga wallahi danaa ko wax waxaat ko, dëgg la ñuy wax nañ ko nay wax, sëriñ si nañ ko nay wax, waaye da ci am loo xam faw état jàppale ñu.
Moo ci ëppale wàll kay.
Waaw, effectivement, parce que moo jàppale wàll, parce que loo xam ne yow boo demee constitution da nga ci fekk lépp.
État kay moo ci ëppale wàll moom.
Am na loo xam ne maanaam li ñuy données personnelles wala diffamation wala wax ci nit, yooyu yëpp suñ constitution tegal nañu ko.
Oui. Waaw.
Yaa ngi dégg image jàmbur sax boo ko publier normalement bu la yóbbu ci yoon dañu war a jàpp tëj la. Am na loo xam ne sax damay wax ne yoon damay
Waay, dañ ko waroon appliquer nag. Loolu dañ ko waroon appliquer.
wax ne am na loo xam ne sax waruñu xaar nit di plainte, man loolu laay wax, parce que procureur mi ngi fi.
Dëgg la, dëgg la.
Procureur am na loo xam bu ko gisee ay wax yu ñaaw yu doy waar, warut a xaar ba naan keekat damaa booy war a bàyyi ba mu plainte, bu plainte du ma déedéet. Dafa am loo xam ne day yàq askan, day yàq société.
Lu yàq penc di yëngal réew kay doo xaar.
Nit bu ñemee taxaw di def live direct di xas ak ŋaññi di saaga, même kam saaga bu noppee defu ko dara, plainte wu ko, procureur daa war a yable ñu dem jëli kooko yar ko.
Dëgg la.
D'accord. Léegi nag réew mi li ko yàq mooy lu mel noonu. Da nga gis koo xam ne day taxaw fee di xas ak ngañ di saaga, kam saaga ne ah su ma garaw du ma ko xam nga Sénégal dañoo baax, ñu bare bare duñ bëgg a dem ci yoon xeet mel noonu. Waaye loolu état moo ñu ci war a dimbali ñooña ñu jàppale suuf indi leen, ndax bu ñu leen bàyyi ñu yàq askan wi. Ay soble yu nëpp lañ ñoo xam bu ñu leen bàyyi dana yàq li nekk saaku bi lépp.
Très justement.
Donc loolu état moo ci war a taxaw jàppaleen ci ba nga xam ne insha allahu rabbi Sénégal dana dellu Sénégal démb.
Ah oui.
Sénégal nee naa la bu njëkk taxaw nit naan ko du wax da ngay fen rek, nit ñi mu koon. Ah gis nañ tamit nit ñëpp am nañ ci part responsable, gis na théâtre yi ak série yi tamit am lu ñu ci joué.
Oui. Bien sûr.
Théâtre ak série yi dañuy taxaw di saaga di xas. Man démb seetaan naa benn télévision boo xam dama ne waa jékki-jékki wax lu ñaaw, ma ne lii kenn ñu mu ko woon, wala yeesu billahi taala. Donc kon faaw ñu xoolaat société bi.
Dëgg la. Waaw, moom kay da nga naan sax ndax kër gi am na kilifa.
Waaw,
Moo tax nag même à ce niveau aussi il faut ngeen seen mbootaay yooyu ngeen xam naa jot gi du koy maye. Dem di seeti, bu laajee seeti directeur général RTS, directeur général GFM, 2STV, nangam nangam, parce que gis nga yooyu ngeen di xeebantu yu ndaw yooyu moo nar a yàq réew mi.
dëgg CNRA, mais CNRA
Il faut que ñuy xeex mbir yi à la racine.
à la base.
Voilà.
Waaw, dëgg la, dëgg la, dëgg la, c'est vrai, parce que li nga wax nii gis na daaw, maa ngi nuyu Babacar Diagne au passage, directeur CNRA, macha Allah, di ko jàmbar. Daaw bi ko duwaaj ñëw dañoo woo ñun AIS, ñun ak ñoom ñu dem ba ca seen siège ba, ñu def fa benn déclaration boo xam ne dañ doon alerté waat même li xam ci biir koor gi nga xam ne des fois dañu xaw a tarixe, dañu xaw a mbëkkante sax.
Oui.
Loolu déjà dañ ko dégg, waaye boobu waxtaan nañ ci lu bare bare ba ci série yi, waxtaan nañ ci lu bare bare ci wax yu ñaaw yi nga xam ne parce que vulgaire yi nga xam ne ñu ngi koy di jaar ci théâtre yi ak wax yi nga xam ne ñu jàll ci YouTube xeeti mel noonu yooyu yëpp.
Vraiment manque de respect ça, dama xamul sax noo mën a théâtre ci télé, askanu lëmb di seetaan ngay saaga.
Waaw,
Loolu mooy yéen ñi ma janool war maalu ma leen.
ngay saaga si wóor
Waaw, c'est un manque de respect notoire. Ba pare réew mi mel ni amul ay kilifa comme vous dites, état ne fekk ñëpp nag ni xam ma di seetaan.
bu mag a mag. Loolu laa bëgg wax, moo tax ma ne la am na loo xam ne procureur yi ñoom ñoo ci am seen part de responsabilité.
Waay. Oui.
Alaaji Asan, ñoo war di maanaam di interpeller nit ñi, ñoo war di ku def naka su noonu wala théâtre daan waruñu xaar kenn askan wi jug sax, ndax askan boo bàyyee bañ jug suñu c'est trop tard.
C'est trop tard.
Boo bàyyee ba ki ñu plainte, ki ñu saaga xas ko mu jóg jug plainte, c'est trop tard, ndax atte xeex lay doon.
Oui.
Kon yow da ngaa war a arrêté. Procureur sañ na sa moom romb nit ci mbedd mu taxaw sax mu ne nañ ma ko yóbbul. Yaa ngi dégg, bu ñëwee xool, waxuma laa ko xas ŋàññi saaga am preuve leer nañ am image.
Dëgg la, dëgg la.
Kooku maa ngi waat wax dëgg yàlla, moo xam région fu ñu mën a nekk, fu procureur mën a nekk ci région yi, rawatina Dakar, rawatina ci réseaux sociaux yi, nañu fexe di yebal nit ñi ñiy def yu mel noonu te nekk ci biir réew mi, même mu nekk bitim réew.
Ouais.
Ah Ndax man ñu AIS am nañ ay juristes yoo xam ne dañoo nekk ci biir kuréel daan waxtaan ak ñoom. Ñu ne ñu même ñi nekk bitim réew def ay révélation di dal ci kaw nit ñi nag ci
Lu leen yitteel laa la wax tey, boo fi saaga woon kilifa politique mu yitteel leen, daañu la luqarti fa nga mën a ne. Mais ku fi taxawati saaga nit ci internet nga jaabantaloo ko, def ko fitna goo xam ne ca bëccëg bu xëyee du saagaati kenn.
Déedéet, xalaat de. Mais Alaaji Assane, loo ci gis tey mbir maa ngi dal.
Ca nag bañ a taayal aussi, bu ñu li waa ji wax, bu ñu sonnul rek bul sonn, kilifa du taayal.
Déedéet, duñu taal.
Waaw.
Alxuraan sax loolu la ñu, Alxuraan li ñu wax mooy bu leen tayal mukk. Moo tax ay ñu baree ba dañ taxaw ne la ah waaye yéen xanaa du ngeen sonn.
Mais waaw.
Man leen mais Alxuraan li muy digal mooy bu leen fatigué, bu leen sonn, bu leen naagu, bu leen jàpp ne lii découragé, bu leen ko def.
Dëgg la.
Taxaw leen, taxaw leen ngeen xeex loolu sax xëy na bu ngeen fi jógee ëllëg seen njaboot mën nañoo def lu mel noonu.
Dëgg la.
Donc nag kon Alaaji Assane daal wax dëgg Yàlla mbir mi fi mu toll moom doy na waar boo xam ne kenn mënu ko.
C'est important. Jërëjëf. Jërëjëf Mbacke, xam naa balaa ma yàq koor gi ndax jël naa sa énergie yëpp ci réew mi, kenn mu wax lépp. Waaw, kon xam naa ni boo gisee ku ñuul rek ci kii Ablaye Diop ci enveloppe yooyu ñuy nangu si ci kanam tuuti.
Déedéet, kenn mënu doon def. Non, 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 naa bàyyi xel moom bu soobee Yàlla moom.
Ma wax bërëb bi wala dañuy bañ nit ñi fees fa dell ma wax.
Ah kay, non, non, mën nga wax bërëb bi sax ndax ñu koy def fii résidence Mamoun rek wàññiwul dara ndax wax dëgg Yàlla.
Résidence Mamoun ci deux voies yi.
Waaw, résidence Mamoun à partir de 10 heures rek incha allah lépp commencé incha allah.
Di nga fa gis Njaga Sekk ak Njaga Sekk ak ñu ma xam ci kër gi fii. Jërëjëf sëñ maam Cheikh Mbacke Khadim Awa Ba, ñu koy gërëmati bu baax, président AIS, association islamique pour servir le soufisme. Am solo lool ku xam tasawuf ci réew meek lam fi doon dem ndëgër lay, rawatina di dajale ak jokkale këru diine yi, dafa am solo ni maam yi daa def rek. Waaw, sunuy valeurs yi daal bu ñu ko kenn yàqal, mais nag il faut que ni ma ko waxee nit ñi tam ñi may xeex bi rek, xeex ci waxin la, du dóorante du paddante, mais yor say xalaat say idée ne ñoom fu nu tegee ci table yi nga teg table ji, dem jàngi nag, surtout jeunesse bi dem jàngi am métier. Lu ko ci mooy ku ci màgg di nga mere ku la deful dara. Am na sax ñu ca commencé déjà ku ne nii nga saago ko. 88 628 14 14 ci kanam tuuti ñu daal di tàmbali waxtaan wi. Solidarité, jërëjëf Youssou Ndour, lu benn mën fukk ko dàq Ablaye. Gars yi nag asalaamaaleykum.
Voilà. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ Omar.
El Hadj Assane, maa ngi lay nuyu di la ziar di la ñaanal Yàlla, di rafetlu vraiment sa taxawaay ci rajo bi.
Amin, ñu bokk lépp.
Wax dëgg Yàlla, waajooju bi nga invité noonu wax na lépp, c'est yaa ngi wax, yaa ngi def lu am solo ci kaw askan wi.
Sëñ maam Cheikh Mbacke la, jërëjëf.
Sincèrement El Hadj Assane, yow moom Yàlla rek moo la mun a fay.
Alhamdulilah. Jërëjëf Sow, jërëjëf.
En tout cas ndimbal de moom, wax dëgg Yàlla, population soxla leen ndimbal. Képp ko sa loxo taxawoo ay koo xam ne jot nga sa ginnaaw, koo mën a dimbali, puisque ndimbal dafa bëri façon. Am na koo xam ne day réer, Alaaji Assane, yaa ngi koy dimbali chaque jour. Puisque li ngay toog ni si di conseil nit ñi, di indiwaat xelu nit ñi, loolu ndimbal benn ndimbal gënu ci laa la wax. Du yëkkati du dugal sa loxo sa poche jox nit ki alal wala jox nit ki lu muy lekk muy ndimbal kese. Ndimbal dafa bëri ay façon psychologiquement.
Dëgg la. Oui.
Même dans les hôpitaux li ñuy wax ni laa la wax. Médecins yi ak infirmier ak sage-femme yi taxawaay, loolu yëpp ndimbal la Alaaji Assane.
Taxawu gi, assistance. Oui. Am na solo. Dëgg la.
Vraiment RFM da mention spéciale, maa ngi nuyu baax di nuyu sama professeur Moussa Ba Yàlla jërëjëf.
Merci Omar. Allez. Aha, jërëjëf Omar. 88 628 14 14, asalaamaaleykum.
Alaaji Assane.
Waaw sëñ bi.
Ousmane Dem Port-Gentil Gabon.
Ousmane, ñu ngi lay ziar waay.
Alhamdulilah, macha allah. Alaaji Assane.
Aha, bisimilah. Waaw.
Kii génn wax na wax bu am solo. Alaaji Assane, man damaa tiit ci Sénégal. Man xaw ma nit nan lay taalee écran am ñu koy gis. Muy daggal ndey nit, daggal saaga saaga yu rëy, doo xam sax man damaa jaaxle Alaaji Assane.
Vraiment. Dëgg la, dëgg la.
Wallaay du caaxaan. Man Sénégal temps yi moom, man lu mu leen gisee moom affaire bi daf maa jëmee kaw. Waaye li ko waral mooy il faut gars yi jóg. Li nga wax léegi mooy yoon. Gis nga nit bu defee dara nga bàyyi ko, keneen da koy defaat.
Maa la ko wax.
Waaye nit bu defee dara nga dem jàpp ko, jëli ko, dóor ko ci kaso bi, même benn weer nga bàyyi ko mu dem, kooku du saagawaat. Buñ defee loolu lépp jeex, waaye ku saaga ñu bàyyi ko, ku saaga ñu bàyyi ko. Te gi ngay saaga dafa am ay famille, am yaay, am papa, am ay doom, dañu màgg. Te lii lu fa dugg dootul génnaat ci àdduna.
Doy na waar.
Baaxul.
Baaxul, baaxul.
Asalaamaaleykum.
Jërëjëf Ousmane, jërëjëf. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam sëñ Assane.
Waaw, kooku.
Waaw, sëñ Babou Tëngéej.
Ñu ngi lay ziar bu baax Babou.
Waaye ñu ngi delloo ziar sëñ, gis nga Alaaji Assane.
Aha.
Lu ñu lu ko lii ku ko waxul tudd ko. Moo wax ne man li ma gis ci télévision yi démb rek moo ci mujj.
Sketch yeeg théâtre yeeg yooyu yëpp.
Oui.
Mais du gis nga faute bi, du faute kenn ku dul Babacar Diagne. Du kenn ku tudd borom tale, doo ko tudd, doo tudd kenn, tuddal Babacar Diagne, parce que bërki de moo ñaay bi fi beneen rajo, beneen télévision dafay lu kii, dafa arrêté kii signal Moom la appartenir nañu wax Babacar Diagne, nit ki ku ko ragalul nga tudd ko.
Dagg signal bi.
Babacar Diagne la. Waaw.
Lan la waroon doxalee ak ñoom?
Ni mu war a doxalee ak ñoom, képp koo xam ne kii dafa ti nga ci loo xamante ni li jaaduwul, di bàyyi sa télévision di defere loo xam ne li ay saaga laa lu kenn xamul, mu arrêté signal bi automatiquement.
Oui.
Parce que prérogative boobu moom rek moo ko am.
Dëgg la, dëgg la.
Du kenn tudd kenn, kenn tudd kenn benn rajo.
Dëgg la, jërëjëf. Babou, jërëjëf, jërëjëf.
Salaamaaleykum wa
Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ papa, maa ngi lay nuyu bu baax.
Ñu ngi lay ziar bu baax, Fall Ousseynou.
Vraiment di rafetlu émission bi ak sa invité bi.
Alhamdulilah.
Donc ñaanal gudd fan ak wér garam, vraiment. Borom xam-xam la.
Dëgg la, maam Cheikh Mbacke ku baax, jërëjëf.
Man de tey da nga may baal ma dugg si wàllu environnement bi.
Waaw, baal bu gaaw.
Waaw, ci gàttal rek. Parce que maa ngi lancé benn appel Abdou Karim Sall, ministre de l'environnement. Dafa am scandale bu war a xew Fuladu diggante béykat yi ak seen agence eaux et forêts yi. Béykat yi ñu ngi dem di gor seen tool. Agence eaux et forêts ñu ngi dem foofu di leen arrêté. Scandale dina am, nañ ci wax. Balaa mu ëpp loxo nañ ko wax. Parce que ñun Sénégal souvent dañuy bàyyi bu affaire bi ëpp loxo ñu commencé di ko wax.
Oui.
Yàlla moo def sutura jeudi, Yàlla moo def sutura benn bat rootul. Sinon scandale bu rëy dina am diggante agence forêt yi ak béykat yi.
Yàlla nañ ci Yàlla musal, jërëjëf. Jërëjëf Fall, ñu ñaan Yàlla mu musal ñu ci ni nga ko waxee, kilifa yi jéem a xool, informé wu, xool loolu lan la ak lan mooy origine réero bi. Ablaye, s'il te plaît, raccroché. Ousseynou dem na, voilà. 88 628 14 14, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, Alhaji Hasan.
Waa kay.
Waaw kay Guèye, man la Souleymane li Xaadimul Quran.
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Maa ngi nuyu Mbàkke Mbàkke boobu, sëñ Cheikh Mbàkke, di ko jaajëfal ci wax ji mu wax. Mu wax nag lu ñu concerné ñun daara yi. Gis nga Palma bis bi ñu defoon seen réunion boobu, ñu ànd ak ñun suñu fédération nationale ak association islamique yooyu. Gis nga bokk na ci tax may défendre Macky Sall mooy loolu. Pour wan la ne Macky Sall ci boppam moo gën a baax ci daara yi, ci yenn association islamique yi. Ñoom ñu xawoon lajj ñoom AIS. Xam nga ñu ngi leen di soutenir bu baax. Képp kuy jàppale mag ñi, yaa ngi ci lu baax, lool nga war a def. Ba dama ne sax buñ demee ba di ko def, nañ ci dugal Abou Bakrin, dugal ci Umar, dugal ci Ousmane, dugal ci Aliyin, moom li Macky Sall waxoon ne pour day défendre suñu mag ñi ba kenn du dal seen kaw, dugal ci Malik ak ñoom Shafii, ba nga xamante ne bi suñu réew dañ koy aar, dañ koy garder. Maroc am na lu fa ci nit ñemewut. Waaye ñoom AES ak ñu niroog ñoom, fédération beeg association islamique yeeg yenn ustaas yeeg yenn élimaan yi, ñu seetaan daara yi, te ñoom seen doole mooy daara yi. Ci gën a bañ tariqa yi, gën a bañ suñu mag yi, ni mu bañ a daara yalwaan. Xaadim Gueye biñ ko songee dafa génn di ñu xas. Kon nag ñoom ñoo waroon njëkk a taxawu masalan.
Voilà, merci.
Daara yalwaan yi.
Jërëjëf.
Te ñu mari ma tuuti rek.
Non, doy na, doy na Ablaye, parce que non, il faut que nga ñëw ak ay contribution ak argument. Duñu la ubbil antenne bi rek ngay attaquer ay nit comme ça rek, ça devient une habitude quand même chez vous. Vraiment, je suis désolé. Voilà, nañu dañuy waxtaan, ku am sa contribution ak idée nga indi ko, mais ubbi antenne bi di xas nit ñi te ñooñu waxuñ sax tudd la. Bu yàggee man mënu ma nekk relais kenn ci fànn woowu. 88 628 14 14 RFM, ñu ngi waxtaanee wàllu solidarité. Sababu waxtaan wi mooy waa AIS ni ñu war a taxawee tey ak ñi mel ni ñoom, ndax réew mi macha Allah solidarité ba ci ñi nga xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw sax ñu def ay effort di def ay café ngoon gi di séddale ñi nga xam ni ñoom la ndogu fekk ci tali bi, ñoo ñëpp Yàlla na Yàlla fay leen yiw. Ni ñu koy waxee rek, professeur Moustapha Kassé wax na ko ci waxtaan ak waa Sud FM, waa Sud Quotidien: tant que du ñu yëkkateendoo di daandoo, ku ci foog ni yow kese mën ngaa jëmee réew mi fenn, nax nga sa bopp. Tant que solidaire nu ci sëngeem rek la ñuy dëkk. Waaw, malheureusement. 88 628 14 14, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi ziar sëñ bi.
Alaaji.
Waaw, kooku du xaas.
Ndongo laa ngi lay ziare, Alaaji Xaas.
Waaw sëñ Xaas, yow foo réeroon waay?
Waaye ragal koor rek man moo ma jàpp moom.
Ah, koor kenn ñemewu ko, mais nag yiw gi ci moom moo rëy ca neex.
Yii fii saa Alaaji, fii daa tàng de. Du moom.
Est-ce que du ngeen ëppale bu boobaa dem ma foog ni ki gën a tàng lay ëppale.
Ah moo kon loolu baax na, man de fii moom ni ma ko gisee moom.
Not yi benn la, dama lay nax rek.
Heure bi damay tooyal mbàjj mi moom, heure bi laa commencé tooyal mbàjj moom.
Léegi mu jeex incha allah.
Waaw, Yàlla na ci Yàlla yóbbu jàmm mu jeex.
Amin amin yaa rabbi.
Mais nag Alaaji, ñuy waxtaane lu am solo. Ndaxte suñ réew mi damay wax toujours ne réew du dox, nit mooy dox. Ku ne xam ne réew mi même bu ne ñàkk am na fi, waaye koom-koom it am na fi. Ndax Alaaji, ñun bu chaque jour nga dégg nit nga gis ci télé yi ñuy way maami jaamur wala ñu lay way, yow ngay yëkkati sa alal di baatare. Da nga dëkk ci gox boo xam ne comme ni nga koy waxee nii, c'est que li may wax nii rek waxuma ko ngir dara, mais léeg-léeg comme ni nga ko waxee nii télévision yi, benn kilifa wala benn nit jël ay moyen boppam, def ay ndogu di ko jox ay nit. Loolu tiyaaba yam cee am ak yi moom ca parce que ne man déw ma ñëw ma Dakar, mais dégg naa Dakar bëri nañu bëri ñoo xam ne balaa doog a jot seen oto yi la leen di fekk.
Dëgg la.
Parce que embouteillage ak xataay.
Dëgg la.
Kon nga jël tàndarma ak kay joxe ko, loolu vraiment man gis naa ku mel ne Bara Gaye benn kii di ko def, ma gis vidéo yi.
Rafet na.
Kooku dama ko ci encouragé, di ko ci ñaanal. Di ci ñaanal bépp jullit bu ko man nga di ko def.
Dëgg la, macha allah.
Parce que Sénégal dafa naqaree waxe, ndax loo wax ñu am fu ñu féetale. Fii ci Touba gi ma dëkk ak Mbàkke maa ngi
Boo bëggee noppalu da ngay wax rek, waxal yow daal l'essentiel, bul wax loo gëmul, mais li nga gëm ca mu rafet ca rafet a wax, waxal rek.
waaw parce que wax xool hélas, xam nga dama wax loolu. Damaa bëgg bala ñuy wax ne nañ sàmm jukko yi.
Oui.
Dañoo war a defar jukko yi ba pare soog koo sàmm. Jukko yi fi mu ne hélas yàqu na te ñun parents yi am nañ ay responsable.
Soog koo sàmm. Waaw, yi fi nekkee ëpp naa sàmm sax.
Nañ yaraat suñu njaboot yi, yar suñu bopp.
Dëgg la. Jërëjëf.
Xam ne lu la neex wax, lu la neex def, du ngor du jom.
Merci.
Ak nu mu mën a doon fi ne ñun politiciens yi lu ñu def dig nañu keneen lu mu def ñu teg ko ci yoon. Loolu li yàq réew mi ci la bokk.
Dëgg la.
Ñu ngi jaare monsieur le maire Abdoulaye Ka baax di ko ñaanal, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf xaas. Amin amin yaa rabbi. 88 628 14 14 rajo Futurs Médias, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Waaw, Cheikh bi, na ngeen def?
Ñu ngi sant Yàlla wér.
Mbaa tawatu leen?
Alhamdulilah.
Bokki kër gi yëpp?
Ah, ñëpp a ngi lay nuyu waay.
Baarikàlla.
Alhamdulilah.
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 Ah, li ngeen wax de moom xam naa ne du neex defar de.
Waaw, ñu jéem rek.
Waaw, jéem jéem rek, jéem gi de ñu ba dañ koy bàyyi.
Seetaan rek a bon, seetaan rek a bon, nañu wax rek wala ñu jéem.
Waaw, jéem gi de dañ koy bàyyee ñi ko moom. Kenn ku ne ci kër ga ne xam nga.
Waaw.
Waaw, waaye yow bu ñu la waxee ne doo yar sa doom, xam nga te nga nekk foofu, yow mënoo maa yar suma doom, xam nga ne.
Dëgg la.
Waaw, bu ma laalee suma doom nga jël ma téye ma, xam nga bu boobaa dootuma wóolu, waxuma laa nag keneen.
Tëjlu. Du dëgg la, dëgg la.
Ci jamono yu yàgg yi da nga gis koo xam ne doomi jàmbur muy def lu doomu noonu ko jaarale ko ci yoon. Waaye fi mu ne yooyu yëpp na feer nañ ko, xam nga.
Dëgg la.
Waaw, xam nga bon yar bi dootul yomb, yar bi ñuy wax nii.
Way jur yi d'abord. Way jur yi ñoo war a ku ci gis sa doom di saaga ci internet gi ca yow nga jur ko, yow waay jur bi nga muy yaay di papa, nga dalay war a jaral sax nga dogoog moom bu def bu arrêté wul loolu.
Waaw, wajur yi ci la bokk, waaye itam état yi nag, état yi ci la bokk. Waaw, déedéet, loolu moom loolu de. Waaw, waaye yar bi man ci laay wax, man ci yar bi ci laay wax.
Waaye.
Yar ku ñàkk yar lu ne lay def, loolu moo ci gën a tuuti, saaga sax moo ci gën a tuuti. Ku ñàkk yar saaga moo ci gën a tuuti, ndax saaga moom am na ñoo xam ne saaga du màtte.
Duñ la faale sax.
Waaw, duñ la faale. Te kenn ku ne la ka nga kay saag toog di saaga, boppam la saaga rek.
Dëgg la, dëgg la.
Loolu buñ ko jàppoon, lii yi ñuy def mooy baxee borom njaboot yi ñu yar seen njaboot yi. Man yooyu loolu laa gis te ñu jàppale leen.
Am na solo, dëgg la, dëgg la. Jërëjëf.
Waaw, nit ki boo bëggee nit ñi aw yoon, kenn ku ne am na koo war a mën a yar.
Dëgg la.
Waaw, am na ku la ci mën a jàppale nag.
Mais pour parent bi moom obligation la ñu jàppale la ak ñu bañ laa jàppale. Mënoo fi indi ay doomu aadama fii sur terre ba pare ne dara waru la ci. Kooku c'est une obligation nga yar leen.
Wa de waxoo ma foofu. Xam nga man yow am yow sa doom yow kenn mënoo ko yar.
Non, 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 man maa ko ci yokk ci waxtaan wi pour les parents. Allo.
Sa doom yow kenn, waaw, man sa doom yow kenn mënoo ko yar, xam nga ne du di jamono yaa ngi ànd ak moom.
Aha. Mais am la la ca war yow nga def ba fam la ware, après keneen dollil la.
La waaw kay, loolu laa bëgg nag man. Waaw kay, yaa ngi doog a ñëw ci man, loolu laa bëgg man. Waaye bu ñu waxee ne doo yar sa doom, keneen du ko yar, loolu réew mi dafay tas.
Dëgg la, dëgg la.
Loolu rek moo waral jafe-jafe bi, li am yëpp loolu rek la.
Dëgg la, jërëjëf.
Waaw, jërëjëf, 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 jërëjëf.
Ñu ngi lay sant bu baax. Jërëjëf. RFM rajo Futurs Médias, asalaamaaleykum.
Allo.
Allo, oui.
Alaaji Asan.
Waaw.
Maa ngi ziare.
Kooku la?
Serigne Mbacke Ndiaye.
Ah de Serigne Mbacke Ndiaye, léegi affaire bi bu la neexee ñëw, bu la neexee réer ba mu neex la.
Ah.
Bañ ne 3 fan des ci koor nga ñëwaat. Ah non, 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 xaw ma fan nga jaar sax, xanaa Ablaye la dugal.
Waa déet, xam nga waa léeg-léeg nag damay bàyyi gay yeneen gars yi ñu dugg, ma toog di déglu nag.
Déedéet, mais yenn yi boycott lay gën a nuru.
Déedéet, déedéet.
Maa ngi lay ziar bu baax, Ndiaye.
Xam nga lu ñëpp bokk, da ngay mos bàyyi keneen mos.
Waaw, dëgg la de sax gars yi itam.
Waaw, loolu moo tax léeg-léeg damay préféré rek toog déglu.
Balaa ñu ne sëñ Mbacke lu muy àkki moo antenne bi nii. Bien que nag safar Ah, gars yi lay félicité bari na de, waaye boo moytuwul daal gars yi yeneen ñu kaas.
Voilà, mu ngoog. Loolu lay bañ.
Jërëjëf Ndiaye, jërëjëf.
El Hadj, da nga def, maa ngi leen di ziare.
Alhamdulilah.
Yëpp.
Alhamdulilah.
Di balu àq ñëpp, di baal àq ñëpp.
Baal nañ la, nga baal ñu.
Bëgg rek soulever rapidement di ñaari problème yu ngeen wax. Benn bi mooy mbiru yar bi.
Oui.
Li ñuy wax ci internet bi et tout ça. Loo ci mën dégg, responsabilité état bi la. Loolu mooy dëgg gi.
Dëgg la.
Parce que tey état am na suffisamment de moyens pour que ku wax loo wër la wax wala nga def loo wër ak foo mënti nekk ñu localiser la, jëli la. Du ma tudd ay tur, mais gis ngeen ay nit nekk nañ fi même bitim réew. Bi ñu defee lu ñu waroon def, dañ leen a teg loxo. Loolu c'est lu mën nekk la.
Oui.
Beneen bi ci des mooy ñi ñu tudde ay droits de l'homme it, parce que nit dee def wu ni weng, ñu jàpp ko def ko ci kaso bi wala ñu bëgg ko teg ci yoon, ñu jóg taxaw naan waaw, droit de l'homme am na liberté lii, droit d'expression, droit de ceci ou droit de cela. Ku nekk am nga droit bu yemee ci sa bopp. Donc ñooñu tamit dañ ci am responsabilité.
Oui.
Parce que lu ñu wax wax parents yi, am na loo nga xam parents yi mënuñu fa egg. Sa doom mën nga nekk moom ci biir kër, mu nga toog ak moom di waxtaan, mu yor téléphone am di bind ko def, te doo xam la muy def lan la. Donc état bi la en premier lieu. Deuxièmement, ñi ñu tuddee association droit de l'homme. Bi may jeexale, Alaaji Xaas Mbay wax na ko léegi, réew mi dëgg la bari nay charge, waaye koom ñàkku fi. Kon ñun ñoo war a seetaat suñu taxawaay. Dama koy wax toujours ni problème un numéro un au Sénégal mooy kenn du def loo man. Muy état, muy population, muy ku mënti doon.
Dëgg la.
Élage, weeru koor la ñu nekk, dépense dafa war a wàññi ko, dafa yokku.
Vraiment.
Koor, korité, tabaski, Tamxarit, gàmmu, màggal, cant, ngénte, céet, 24 décembre, 31 décembre ba ci Saint-Valentin.
Commencé gul sax. Baal ba karité gi jub si. Oui. Yàq rek.
Liggéey ci 11 mois, yàq ko ci benn weer, kenn mënu ko jagal.
Dëgg la.
Tabaski war na yoon la. Mais est-ce que obligatoire la ngay jël tab un bi xaru 1 million tabaski ko?
Vraiment.
Ngénte yoon la. Mais est-ce que sooy ngénte da nga war a jël 2 millions, 5 millions, 10 millions def ko ci? Ak leneen ak leneen ak leneen. Donc loolu ñun ñoo war a yar suñu bopp. État bi aussi encore une fois jël responsabilité ci situation bu mel noonu.
Am na solo.
Encore une fois bëgguma mënu monopoliser kàddu gi.
Dëgg la, mais balaa ngay dem, monsieur le ministre.
Mënu ma ko ci woon ba jox, c'est un débat bu ñu war a poser nag. Kenn ku ne indi ci xalaatam, ñu mën a trouver solution moom ñëpp ci bokk yem.
Dëgg la, monsieur le ministre.
État bi nay faj, mais ñi fi nekk na ay droit de ne ñu bàyyi bu ñu tooñee ñu di ko faj, ñëpp jóg taxaw. Fàtte la mu defoon di ko jéem a trouver ay excuses.
Oui.
Démocratie dëgg la, mais démocratie mayul kenn droit muy violer yoon.
Monsieur le ministre.
Maa ngi jégalu bu baax.
Allo.
Allo.
Waaw, balaa ngay dem, monsieur le ministre Serigne Mbacké Ndiaye, dafa am lu ñu évoqué léegi ci Fulaadu bi, xaw ma nag nu mu demee, mais il paraîtrait que dafa am ay baykat yoo xamante ni dañu am réeroo seen digg ak agent eaux et forêts yi fële ci Fulaadu. Voilà, léegi xam nga rek comme ni nga koy faral di doxee, boo ci mënoon a waxtaan ak kilifa yi, am na ñu njortu ne bu ñu moywul réeroo bi dina yegg fu neexul kenn. Bon, loolu lépp ay kii la rek, voilà.
Dama ne bu ma coupé yow téléphone nii, su ma génne ci loolu laay doxee.
Très bien, très bien.
Incha allahu rabbi.
Am na solo, voilà, ay mbir da nga koy anticiper. Xam nga li may wax rek, kilifa du tayel nekk sa bureau climatisé rek. Man pour man, nit bu ñu la nee ministre, président woo nangam, njariñ li mooy nga nekkal nit ñi, wàcc sur le terrain, anticiper les choses, waaye pas ay atte ay xeex ak di nit ñi gaañante nga yóbbu leen naan hôpital, maa jël en charge paju mi. Il faut anticiper, voilà.
Yàlla seede na loolu la ne bu dul su ma coupé nii léegi léegi.
Très bien.
Yow.
Voilà.
Loolu laay jub, incha allah.
Incha allah, merci beaucoup Ndiaye.
Te du ma ci xaar nag instruction wu kenn.
Ah, très bien.
Dinaa ci def li ma ci war a def. Dinaa ko wax président de la République li ma ci xam.
Jërëjëf, merci. Merci infiniment. Ñu ngi leen di gërëm mbokk yi, di jégalu programmation bi ndax xaw nañoo tarxisas lëf. Di leen gërëm, di leen sant. Ablaye Diop moo nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane ci micro bi, soxna Yacine Pouye ci digital gi, réalisation Hadj Seydou Nourou Ba. Ñu ngi leen di gërëm mbokk yi, di leen ñaanal kenn dalu jàmm.